الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على البشير النذير، أصلي وأسلم على الفاتح الخاتم، أصلي وأسلم على ناصر الحق بالحق، أصلي وأسلم على الهادي، أصلي وأسلم على المنتقى، أصلي وأسلم على نبي الأمي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne ci kàttanam ak ci xereñam moom Yàlla ak ci bëgg-bëggam, mu ne danaa créer lu bëree bëri, waaye nag danaa tànn doomu aadama mu nekk lu gën a baax, lu gën a fort ci li ma créé. Yàlla ne ko cadeau la, teraanga la, man Yàlla maa la ko may. Li Yàlla bind bëri na de, li Yàlla bind bëri na lool de. Li Yàlla bind yu bëri nag bëggoon nañoo mel ni doomu aadama, Yàlla ne leen noonu la. Man maa tànn doomu aadama def ko, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yi may créé dafa bëri. Yàlla nee na produit yi ma amee di ci créé sama mbindeef yi dafa bëri, waaye produit bi ma créé doomu aadama boobu, doomu aadama rek laa ko jox. Pour nga xam ndax jàng nañ wal asri, aju muy passé jàng nañ wal asri. Yàlla gëñ. Lu tax Yàlla gëñ? Parce que Yàlla def ni un la, am ñu ne ko non, non, deux la. Yàlla mu ne maa ngi gëñ ne un la. Xam nga doomu aadama yi fii yegg Yàlla kon garaaw na de. Gëñ bu amee rek am na ku contre, am na ku weddi. Kan moo gëñ Yàlla? Ñan ñoo tax ñuy gën? Ñan moo tax ñi muy gëñ? Jaamam yi. Lan la leen bëgg wax ci gëñ boobu? Mi ngi leen bëgg a waxal ne li ma leen di dig yëpp ci lu baax, wallahi am na. Waaye nag li ma leen di moytuloo yëpp, ne leen ku ko def danaa la pine, wallahi am na. Mais bu ñëpp gëñ, bu ñëpp gëmoon kay, du laajte gëm. Parce que boo ñëwee ne lii la, ñu ne la waaw, doo gëñ. Waaye boo ne ñu ne la non, nga ne maa ngi gëñ ne dëgg la. Yàlla ne maa ngi gëñ ci jamono li ma leen di wax dëgg la. Kon doomu aadama yi dëgg-dëgg ëppal nañ, parce que Yàlla ngi leen di xool, lu mu wax ñu weddi ko, lu mu teg ñu teggi ko. Daal ne ah, du noonu de, maa ngi gëñ ne li ma leen di wax dëgg la. Li ma leen di wax ci lan, li ma leen di dig ci lu baax, ne ku def lii am lii, Yàlla mu ne maa ngi gëñ ne dëgg la. Waaye aussi li ma leen di moytuloo ëllëg, dangay bañ ëllëg nga naan sama nijaay, sama papa, noonu du ñu jëriñ de. Sama safara si, Yàlla ne na maa ngi gëñ ne dëgg la, danaa ci dugal ñi nga xam ne dañ maa contre, uute ak man. Moo tax ñu jàngoon wal asri, waaye nga war a xam tey wal asri innal insaana, nga war a xam, ñu war a jàng tey innal insaana lañ war a jàng. Insaan boobu, doomu aadama boobu mooy kan? Al insaan mooy kan? Parce que nit déggoo li ñu naan diw xamul boppam. Il faut nga xam baatam insaan mooy doomu aadama, yow yaay kan?
Yàlla dem na ba ci Alquran sax mu utal la saar suratul insaan, mu ñëwaat 65 fois ci biir kaamin bi muy wax al insaan, al insaan, al insaan, al insaan. Lii mu naan ko moytul, lii mu naan ko defal lii. Yàlla nag wax ne garaawut, gis naa heure li ñuy def, waaye nag Yàlla nee na man am naa ci part de responsable, parce que wa xuliqa al insaanu daifa. Yàlla moom xam na ne doomu aadama dafa faible, xam naa ne du ngeen ko man, xam naa ne règlement intérieur yi ma leen tegal du ngeen mën a indi yëpp, parce que wa xuliqa al insaanu daifa. Yàlla xam naa ne faible gi faible aadama, doomu aadama faible, du faible bi nit ñi foog, waaye faible ci diggante moom boromam, parce que ñëpp ci kanam seen borom rek dañoo faible. Parce que kattanam ak dooleem, benn kattan wala benn doole melul noonu. Mu ne xam naa ne du ngeen ko mën 100%, waaye nag mu ne teral naa la, laqad xalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim. Yàlla nag nee na maanaam ci li gën a baax ci laa la bind yow. Ba pare mu ne ma xamal la doomu aadama. Wal asri inna insaan mooy kan? Insaan mooy ki Yàlla xamal. Alama al insaan maa lam ya'lam. Yàlla mu ne bokk na ci teraanga bi ma la defal ba ëllëg ma war laa audit, nga xam ne doo innocent, mooy dama leen bind ba pare xamal la. Am na ci lu Yàlla bind te xamuloo. Waaye nag mu ne al insaan lañ jàng, la ñuy jàng tey. Wal asri inna al insaan, insaan mooy kan? Bu ñu la waxee doomu aadama mooy kan, mooy ki Yàlla xamal. Te Yàlla ko wax allama al insaana, allama al insaana maa lam ya'lam, ma xamal la loo xamutoon, bi ngay juddu xamoo dara, ma jox la xel. Ñu ne xam-xam, su xam-xam fi mu commencé rek mooy xel, parce que ku amul xel doo am xam-xam. Ci biir doomu aadama yi sax am na ñoo xam ne Yàlla mooy leen xel. Yàlla mu ne ma may la xel, allama al insaana maa lam ya'lam, ma xamal la loo xamutoon. Waaye nag mu ne ba léegi doomu aadama boobu am na ay problème yu bëri yu ne ci moom. Yàlla mu ne xoolal doomu aadama, mu ne kallaa inna al insaana la yatqa. Mu ne wal asri inna al insaana, mu ne kallaa inna al insaana la yatqa. Mu ne doomu aadama boobu ma lay jàngal tey mooy ki nga xam ne léegi nag dafay bew. Kañ lay bew Yàlla kañ? Mu ne an raahu staxna, waxtu mu gisee koom gi. Bi muy jàng amul problème, parce que étudiant la nekk ci kër gi, mi ngi ñaan mburu, waaye bu demee ba am diplôme ba ñome ko nag, mu sol costume téye caabi, mu ne kallaa inna insaana la yatqa. Gis nga Yàlla mooy wax, du man de. Mu ne doomu aadama dana bew, nga ne ko kañ lay bew? Mu ne an raahu istaghna. Mu ne waxtu demee ba gis koom, waxtu demee ba ñome ko, waxtu demee ba am marché, xaalis bi génn. Kallaa inna insaana la yatqa an raahu istaghna. Waxtu demee ba dëgëri génn ci moom, ñu ne ko fal nañ la, yaay signé. Yàlla mooy wax de, du kenn de, bu kenn yaakaar ne moom la ñuy wax. Yàlla mu ne doomu aadama yaa ngi ne buy ut du bew de, buy ut du bew de. Yaa ngi ci élection yi, da nga toog ak ñëpp, da nga wax ak ñëpp, da nga wàcc sax ci dara li, wallahi alazim. Alquran mooy wax ak yéen. Da nga dem ci plombier yi, da nga dem ci électricien yi, da nga dem nanga mën a am, mais nag boo xasee dugg assemblée, jamais. Non, aw ma jot, ñu ngi may xaar assemblée. Xanaa tey li ngay waat, ñëwal leen ma robe bu baax, ñëwal leen ma costume bu baax, ban piis moo génn, loolu rek ci ngay nekk. Dimanche dama war dem assemblée te kenn waruma dàqale. Alquran mooy kallaa inna linsaana la yatghaa an raahu staghna. Kañ? Mu ne bu demee nag ba am xéewal daanu ci loxo. Moo tax alquran di la bàyyiloo sa xel ne la ëral la ci boo amee rek sens. Moo tax kenn namu sa xel, alquran mooy namu sa xel. Ne la am na ñoo xam ne boo poussé oto bi bu tàkkee loxo rek du ñu yóbbaale de, loxo rek la ñuy yëkkati. Pourtant yàgg nañu ko def de, yàgg nañu ko def de. Ñoom pousse kay oto rek la ñuy def, boo poussé bu tàkkee rek ñu leen nii. Moo tax alquran ne la yeewu, ne la yow ne la nit àdduna yi ñoom ñëpp benn lañ, 6 ak 9 rek, boo juutee rek mu jox la beneen. Waaye concentré wul sa bopp, concentré wul ci loi bi la alquran jox, ndax mi ngi lay yee, mi ngi lay yee, mi ngi lay yee. Ne la am na ñoo xam ne buñ jekkoo rek bew. Ba léegi mu ne la doomu aadama boobu Yàlla mi ngi wax moom ne la wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kafar.
Yàlla ne ba léegi maa ngi waxaat wal asri inna linsaana, ñu ngi jàng tey doomu aadama. Yàlla ne doomu aadama mooy kan? Mooy ki nga xam ne jox naa ko lépp. Wa aataakum min kulli ma saaltumu. Yàlla ne li ngeen ma laaj yëpp jox naa leen ko pourtant. Wa aataakum min kulli ma saaltumu. Aussi Yàlla ne la doomu aadama bi, yow lay waxaat, soo bëggee wëññi ngay compter sama xéewal yi ci yow, mënoo ko. Laa tuxsuha. Waaye nag mu ne inna al insaana, ànd ak loolu yëpp, doomu aadama la zalumun kaffaar. Neen dafa bëri li muy tooñ, bëri li muy weddi. Du weddi Yàlla kese, même Yàlla dana mer boo weddee nit te waroo ko weddi. Yàlla nee na malgré defal naa la lépp, jox naa la li nga laajoon yëpp, waaye nag ba léegi yaa ngi tooñ, yaa ngi weddi. Weddi leen, weddi sama xéewal yi. Léegi ne sama jox la xéewal nga ne du Yàlla, keneen la. Inna l insaana li rabbihi lakanuudun. Baatam insaan la ñuy jàng tey, moo tax Yàlla dina wax ne la wa laqad sarafna fi hada alqurani linnaasi min kulli mathalin wa kaana al insaanu akthara cheyin jadala. Mu ne pourtant dóoral naa doomu aadama ay exemplaires yu bëree bëree bëri bëri ci alquran pour namm xelam, waaye mi ngi doomu aadama mi ngi werante rek. Nee na kéemtaan yaa ngi nii ci kanam yëpp, exemplaire yëpp yoo xam ne nii, wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Yàlla ne pourtant diggante asamaan ak ci suuf li ma ci def ay miracle soxla wutoon sax ñuy waraat. Alquran mooy wax de, mu ne diggante asamaan ak suuf, doomu aadama li ma ko tegal ci ay miracle yuy tegtale sama kattan, sama man, sama xam, sama doole, mu ne wallahi jarutoon sax wax ji di bëri. Waaye nag wa kaana al insaanu, wal asri inna al insaana, wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Yàlla ne li ma bind yëpp doomu aadama moo ci dàq werante, ndax mi ngi werante ak man rek. Yàlla ne li ma créé yëpp doomu aadama moo ci dàq werante. Ku muy werante? Yàlla ne man lay werante, ndax mi ngi nii, doomu aadama ngi nii. Yàlla ne doomu aadama ngi nii, wa ida massa al insaanu durru daa daana li jaanibi. Nee na mi ngi nii, waxtu amee problème man lay ñaan, waxtu amee problème rek ñëw ci man. Waaye nag mu Yàlla mu ne xoolal, falamma kashafna anhu durru ka an lam yaduruna illa durrin massa. Nee na waxtu xéewal ñëwee wala feebar bi teggeeku rek wala problème bi jeex, dafay mel ni sax nekkutoon di ma ñaan ma. Yàlla ne loolu neexuma de, bu ngeen amee problème rek laa leen di gis. Alxuraan mooy wax ak yow, nee na insaan bi ñuy jàngaloon, Yàlla nee na xam naa li ngeen di def, bu ngeen amee problème rek laa leen di gis. Am na koo xam ne fekk ñàkk du ñëw ci jumaa ji, boo amee day occupé, amul jot, xaalis day occupé loolu nit, boo amee day occupé. Yàlla ne xam naa leen de, bu ngeen amee problème rek, bu ngeen tiitee rek wala ngeen bëgg dara rek, ngeen jublu ci man rek. Sarax yi commencé génn pour neexal Yàlla. Waaye bu ngeen amee rek, Yàlla mu ne xoolal, xoolal aaya bi mu ne ka an lam yad'una ila durrin massahu. Laa ilaha illallah. Ka an lam yad'una ila durrin massahu. Dafa mel ni nekku ne kii malade bii moo ñëwoon barki dem ci hôpital pour ñu faj ko, tene na mi ngi ni romb ñu jàll. Ah, Yàlla mu ne loolu yëpp maa ngi koy xam. Waaye nag mu ne attention, attention. Yàlla nee na wa kullu insanin, doomu aadama bu nekk, mu ne alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Nee na kenn ku ne boole naa la ak loo xam ne mi ngi lay garder, li ngay wax mi ngi koy bind, li ngay def mi ngi koy bind lépp. Mu ne nag bés penc da ngay ñëw ñu publier sa téere. Amul bu ko publier ci mbooloo mi de, parce que ñëpp ne yaay publier. Yow da ngay ñëw toog comme tout le monde rek, ñu publier numéro 1, ñu publier numéro 2, ñu publier ba agsi ci yow. Amul suturaal ma de, amul jël avocat de. Yàlla ne li nga am yëpp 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 yëpp, soo ko génne woon pour jox ko malaaka yi, duñ ko jël. Milul ardi zahaban pour jot sa bopp ne non, non, non. Waaye yow xamoo sax ba la ñuy publier sa téere, da ngay toog ñu publier ko. Yalqaahu manshuuran. Ngay toog ñu publier, ñu ne diw, ñu ne waaw, moo ko defoon de, moo arrêté woon diw te waru ko woon a arrêté, moo jëloon alali jirim nangam te waru ko woon a jël. Doomu aadama la Yàlla di waxat de, ne ko yi ngay def noonu yëpp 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 maa ngi koy arrêté. Yàlla ne am naa kattan bi, am naa doole. Ah, ordinateur yi ngeen di gis nga xam ne tey depuis 2000 nangam ba léegi loo def mu génne. Yàlla ne maa leen gën a for.
Maa bind nit, maa bind lu dul nit, maa bind lépp. Nee na gars yi luñ foor foor ma gën leen a foor, wallahi lazim. Yëpp information bi nga juddoo ba bi ñu lay denc lépp, Yàlla nee na enregistré na ko te danaa ko publier. Amul joxoon naa nga bu publier de. Yàlla nee na non, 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 malaaka yi kenn mu leen a ger. Ak koo mën a doon, ak noo mën a sant, ak loo mën a am, danañ publier sa téere. Yàlla ne doomu aadama yi na ma moytu, du ma moroom, parce que tegal naa ko agent secret boo xam ne mi ngi ànd ak moom toujours toujours te xamul. Wa kullu insaani la wax, mu ne ñëpp la wax nag, waxul sëriñ bi, waxul ministre, waxul dara, wa kullu insaani la wax. Nee na doomu aadama bu nekk alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi. Wallahi lazim, ñu ngi ko takkal ceen boo xam ne ci doxam xamul mooy lan, muy enregistré ay mbiram. Même buy nelaw mënta tekki ceen googu. Boo yéegee avion bi nga topp, boo xam ne bés penc boo ñëwee dernier jour bi ñu gars yi di weddi, mu ne yalqaahu manshura. Moo tax Yàlla ko attention, attention, yow doomu aadama, am nga noonu, am nga ennemi, am nga ennemi, am nga noonu boo xam ne na nga ko moytu. Gannaaw bëgguma nga perte, bëgguma nga am erreur, moo tax mu ne la yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka alaa ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Nga ne ko kan mooy noon bi? Mu ne inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin. Gis nga baatal insaan la ñu firi, wal asri inna insaan, inna sheytaana lil insaani. Xutba gi bu ñu la laajee lépp luy ma nga ne ko ci doomu aadama rek. Sëñ bi daal tey doomu aadama lañ doon jàngal nit, man maay kan, lan laa jëflante ak Yàlla, lan la ma Yàlla wax. Moo tax mu ne Yàlla ne ko maa ngi lay laaye biir, inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin. Yàlla ne doomu aadama noonu bi gën a mag mooy seytaane. Ñu ne ko seytaane ñu def? Mu ne seytaane yaa ngi ci biir nit ñi, seytaane insi wal jinni yuuxi baaduhum ilaa baad zuxrufal qawli guruura. Wallahi lazim, mu teel rek téye saak bi naa la xamoo, xanaa xamoo diw nangam mooy seytaane, xanaa xamoo ne diw bëggu la, xanaa xamoo ne diw bu élection yi passé da lay wàccee. Mu ne kooku mooy seytaane. Xanaa xamoo ne diw mi ngi lay pexeel, xanaa xamoo, xanaa xamoo. Seytaane insi wal jinn yuuxi baaduhum ilaa baad zuxrufal qawli guruura. Moo tax Yàlla mu ne ko nag lii lépp pour nga am ci, nga mucc ci, il faut nga xam, nga moytu seytaane. Ba pare Yàlla ne xam naa ne nag, Yàlla mu ne xam naa, man xam naa ne doomu aadama bii may waxat ku yàkkamti la. Wa kaana al insaanu ajula, wa kaana al insaanu ajula. Nee na problème yi gën a nekk ci doomu aadama mooy ku yàkkamti la, ku yàkkamti la. Waaw, nee na problème yi nga xam ne mi ngi ci doomu aadama, wa kaana al insaanu ajula, nee na loolu problème la ci moom, waaye foo mu dal. Yàlla mu ne am na question bu ngeen laaj, waru leen koo laaj. Yàlla wax de, mu ne am na, mu ne bokk na li tax ma gëñ, li tax Yàlla gëñ ne doomu aadama bi li ma lay wax dëgg la, parce que am na question boo xam ne doomu aadama yi posé nañ ko, Yàlla nee na xaaruma koo ci yéen, xaaruma koo ci yéen. Nga ne ko ban question? Mu ne doomu aadama ngi di wax wa yaqulu insaanu, wa yaqulu insaanu. Alquran moo ko nettali ci kaw, mu ne wa yaqulu, dana wax, al insaanu, doomu aadama ne a ida ma mittu. Question: a ida ma mittu, ndax su ma deeyee, la sawfa uxraju hayyan, est-ce que Yàlla mën na maa génnee? Yàlla mu ne question wu xaaruma ko ci yéen de. Wa yaqulu l insaanu. Léegi Yàlla naka la def ba xam ne lii la doomu aadama di wax? Parce que Yàlla mu sera wax fa mu nettali ko ci yonent bi alquran ne ko dégg nga sa gars yi li ñu wax, dégg nga doomu aadama li ñu wax, wa yaqulu l insaanu, xool boppam mu ne waaw, man bu ma dee ñu dugal ma ci suuf, ah, suuf si lekk ma, ma nekk suuf wala ma nekk, est-ce que Yàlla mi may wax nii, a ida ma mittu, est-ce que Yàlla am na kattan, est-ce que am na expérience, am na la sawfa uxraju hayyan, man mii danaa dekkiwaat? Waaye ñi may romb romb ci sëg yi 100 at, est-ce que Yàlla mën na leen dekkal? Yàlla mu ne question boobu neexuma de, te xam naa yéen koy laaj. Wa yaqulu insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju hayyan. Nee na du teggi. Am na ñoo xam ne loolu mooy daw seen xalaat, seen bopp yi looloo ci daw. Gëm nañ ñii rek, waaye ñu naan waaw, lii moom, lii est-ce que Yàlla mën na ko? Man mii sëñ bi di ma waar rek, ñu naan alquran ak naa nga yowmal qiyaama, ñi dee 100 at maa leen di romb, wala 50 at maa leen di romb ci bàmmeel ñi furo. Yàlla mu ne xam naa ne loolu mi ngi daw, mi ngi daw seen tête yi naan a ida ma mittu la sawfa uxraju hayyan, man est-ce que bu ma dee Est-ce que bu ma dee Yàlla mën na maa dekkalaat ma dund? Doyul mooy laaj ay question. Yàlla mu ne dégg naa li ngeen wax, waaye nag danaa leen tontu, danaa leen tontu ci naka. Mu ne awala yazkuru insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Ah, walam yaku shay'a. Réponse baa ngi noonu. Mu ne awala yazkuru insaan, ndax doomu aadama du fàttaliku ne ñun Yàlla ñoo ko bind te nekkutoon dara, nekkutoon dara, dara, walam yaku shay'a. Ah, awala yazkuru insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Nekkoon dara mooy Yàlla mu ne la réponse baa ngi nii, man maa la bind, Adama sa papa maa ko bind, sa maam maa ko bind, nekkutoon dara, léegi noonu la rek. Ah, noonu la rek. Mu ne question rek, question baa li nga laaj lii laa la tontu. Waaye nag ñu tëj xutba ji ba léegi Yàlla mi ngi wax ak doomu aadama de. Wal asri inna al insaana, insaan boobu ñu firi woon baat boobu la ñuy leeral pour nit ki xam boppam. Yàlla mu ne ah, doomu aadama, maa ngi wax ak yow de, wa anna laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Yàlla ne na doomu aadama bi lim préparé boppam kese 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 lay fekk ëllëg. Sëñ bi naan danaa la yóbbaale, wax kese la. Danaa la ram, wax kese la. Nangam ak nangam, wax kese la. Diwee sama maam, wax kese la. Def naa lii, wax kese la. Yàlla mu ne wa anna laysa lil insaani illa ma saa. Aaya bi dafa daar wa anna sa'yahu sawfa yura. Nee na bu nawet jotee, ki toog ci kër gi bay, bu mu xëccoo benn tool parce que bay, waaye ki dem bay mboq na ko leer na ko mboq rek lay génn. Parce que nekk miracle, mënoo ñëw bay mboq am dugub, wala nga bay mboq mu génne xaalis bi. Yàlla ne jamais, jamais. Li nga liggéey rek loolu laa lay jox. Li nga liggéey rek, li nga liggéey ci peuple bi, li nga liggéey ci mairie bi, li nga liggéey ci assemblée bi, li nga liggéey ci kër, li nga liggéey ci jumaa ji. Wa anna laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Nee na loo def ci lu baax, man Yàlla danaa la ko fay, waaye loo def ci lu bon tamit, mu ne ah, yaa ko moom de. Yàlla ne bu ma kenn mere. Xam nga aaya bi mu ngi lay wax ne la ah, bul sukkandiku ci kenn, dépendre ci sa jëf, parce que Alxuraan man wax ba pare da ngay déglu waxi keneen, ne keneen ki li ma wax wax kese la, waaye wax ji mooy dëgg. Wa anna laysa lil insaan bii mooy dëgg. Yàlla nee na bul naagu de, maay doomi diw taxulaa mucc. Yonent bi moo wax Fatima ne ko liggéeyal yaa Fatima, mu ne ko i'mali laa ughni anki min Allahi shay'an, mënuma laa jëriñ dara. Sang bee ko wax ne na ko liggéeyal, bu nit ñi jullee jullil, bu nit ñi wooree wooral, bu nit ñi defee lu baax defal lu baax. Waaye ñëw bés bi ñi laa looy ñi nga naan doomu yonent bi la, doomu yonent bi la. Mu ne ko laa ughni anki min Allahi shay'an, sa diggante ak borom mënuma ci dara. Wala wax ji waroon naa jeex. Fatima doomu yonent bi moom la bàyyam tiim ne ko Fatima doomu yonent bi laa, yonent bi Yàlla may lépp, moo tiim doomam bu jigéen ne ko dama lay avertir, wa anna laysa lil insaan bii laa la ko doon firi. Bëgguma bés penc yi nit ñi ñëw nga ñëw naan doomu yonent bi laa, mënuma ci yow dara. Waaw, du ma fi créé wax, du ma ñëw ci kanam Yàlla di créé wax, booy woo nga liggéey. Ah, léegi nag ñu tëj xutba gi, Yàlla ne la yow xam nga sa bopp de, mën naa ñëw ci géew bi nag ñu lay tàgg naan la yaay nangam, yaay nangam, waaye mu ne balil insaanu ala nafsi basira, mu ne yow yaa gën a xam sa bopp. Balil insaanu, Yàlla ne doomu aadama ala nafsihi ci boppam basiratu, xam nga sa bopp, xam nga li nga signé te waroo ko signé, xam nga li nga jël te waroo koo jël, xam nga li nga wax te waroo koo wax, xam nga li la dal nii lan waroo ko teg, xam nga ko. Yàlla mu ne balil insaanu ala nafsi basira, li nga am li la ko may xam nga ko. Moo tax est-ce que mën nañoo am téere bu gën a leer bi? Am nañ ko am. Nañ jàpp ci Alquran ji te bañ a jàpp ci waxi politiciens yi ak waxi nit àdduna yi. Ku ci ñëw gën a yëg sa morom, kenn du tere kenn, ñoom ñëpp benn lañ. Dañuy wax ngir nax la rek, waaye Alquran du la nax de. Alquran da lay wax dëgg, ne la balil insaanu ala nafsi basira, ne la bu la kenn jay, ñu ngi lay tagg naa la yaay nangam, yaay nangam, waaye yow xam nga sa bopp. Moo tax islam ne bàyyi leen wax bu bëri bi ngeen di jëf.
Liggéey leen. Réew mi fi ne ci liggéey la toll. Boo waxee waxee bañ jox la, da ngay liggéey nag. Ñu bàyyi réew mi ñu rek. Réew mi sonn na de. Sénégal sonn na de, sonn na de, Sénégal sonn na de. Benn expert ci bitim réew bind na ne crise bii gars yi commencé, bu continuer 6 mois du baax. Ah, dañ liggéey, nit ñi mën a lekk, mën a fayeku. Santé ngi nii tey la nangam fayeku ak yeneen ak yeneen yeneen. Nañ concentré wu, dañ bàyyi wër yi politique yi. Sénégal yi nag loolu da leen di déranger de. Réew la ñuy dox ngir liggéey. Sénégal yi bokk na ci li leen di déranger nga jiite seen mbir bi politique. Bëgguñ ko politique nga bañ fal léegi liggéeyal. Nañ liggéey, xool njàng mi, xool santé bi, xool sécurité bi, xool daara yi comme ni ñu ko diggee woon, xool daara yi ba pare def li Yàlla wax. Yàlla mu ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa. Yàlla damaa bëgg ngeen di wëndeel, waaye benn place rek ngay taxaw. Ah, kii daal mooy falu ndax moo la, bu keneen ñëwee falaat ko, ñee keneen ñeneen keneen ñi laal. Yàlla mu ne teraanga bi il faut ñuy nommé kii, nommé kii, nommé kii, kër gu nekk dara dugg fa. Mais tey benn gox rek ku ñëw nga santage du mu wax ak yow. Non, non, Sénégal duñ dàq te alali xale dafa garaaw de. Li la mag ñi jox ak li la xale yi jox duñ benn de. Xale moom alalam, ah, neew du lekkee noonu de. Alali xale ak alali mag du benn. Alquran def ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Ne damaa bëgg baat bi di wër. Tey Seck, ëllëg Diouf, ëllëg Ñas la. Bu ko defee kenn ku ne tiir gi laal ko. Waaye ay tête rek lañ xam yoo xam ne toujours ñooy santage nit ñi. Ku toog ñuy santage rek nga dem wax ak ñoom. Di jël ay pomme de terre ñëpp di ko dugal ci saako bi, ñu yàq rek. Ah, Yàlla bëgg islam waxul loolu. Islam daf ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, dafa bëgg ñi ñëpp di dugg di xam. Kii xamul ñu dugal ko mu xam. Ah, kii mas a jiite ñu jiital ko mu laal, mu riche ba même riche, ñeneen riche. Waaye ñoo xam ne toujours rek, toujours rek, maanaam daal ñun bu ñu waxoo ba pare, bu ñu paree rek ñoom ñu ànd ak seen biir. Ñu ngi gis ne Sénégal yi ñu ngi gis ne ñu ngi am ay bët di gis, ñu ngi am ay nopp di dégg, li xew yëpp ñu ngi koy xam. Waaye nag am nañ rendez-vous. Yàlla Yàlla dimbalee boppam. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ den di la ñaan. Sénégal ngi ñu dégguñ ko kenn, óoluwuñ kenn ku dul yow. Ya Allah ya Rabbi, ñi bëgg a fooyee réew mi, Yàlla buñ ko man. Ya Allah ya Rabbi, ñi dëggu dëggal, Yàlla nga leen dimbale. Ya Allah ya Rabbi, ñun ci li feeñ lañu atti, li ci biir yaa ko xam. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg a fooyee, Yàlla nga génne loxo, Yàlla nga génne loxo ci mbir mi. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ñoo xam ne ay borom yi xam-xam la ñu nekk, ay borom yi muñ la ñu nekk. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla bu dugal assemblée koo xam ne dafay dugg di takk ay nit. Ya Allah ya Rabbi, ku natta défendre Sénégal, natta défendre intérêt Sénégal, Yàlla nga ko xañ assemblée. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ay borom expérience ñoo xam ne Sénégal moo leen di ñor, pas seen bopp. Ya Allah ya Rabbi, ñi ngi ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon, mu ne walli umuurana xiyaarana, Yàlla nga gis, Yàlla nga tànn ñi gën ñu méngoo suñ mbir. Ya Allah ya Rabbi, sàcc Yàlla bu méngoo suñ mbir. Ya Allah ya Rabbi, koo xam ne bopp bi day dem léegoo-léeg, day dem, day dem, Yàlla bu méngoo suñ mbir. Ya Allah ya Rabbi, koo xam ne toilette rek moo ko tax a jóg pour assemblée, Yàlla bu mu fa dugg. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga defar suñ sécurité. Ya Allah ya Rabbi, ñu amee suñ sécurité bi, Yàlla nga leen dimbale, may leen bët yu ñu amul, may leen nopp yu ñu amul. Ya Allah ya Rabbi, wax nga ne jàmm ci la lépp xaj, Yàlla ñu may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma ri nangu Yàlla, su fi imaam yi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك.
واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.